Wax ba mu jeex tàkk, ba ni meeting bi jeex na te gisuñu kàddu jo, même sax bu fekkoon ni audio la, danañ ko ñaawal. Waaye nag keroog ba nga xamante ni toog nañ gis image u président de la République, mu encouragé leen, wan leen ne leen teewuma, waaye xam naa li fa xew. Am na ñu ñëw fanaan fa, ñu weddi ko.
Mais gis nga posture yenn ci député Pastef yi, nee nañ président véritablement dafa def volte-face, dafa bëggoon a ñëw wax ak gars yi, mais dafa dem ba timis mu gis que ni lii dafa yaraax, mu daw meeting bi.
Président du ñëw timis. D'ailleurs foo wax rek, foo tibbee rek, mën naa la indi leneen. Président invité wuñ ko timis. Est-ce que Ousmane Sonko le 8 timis la ñëw?
Déedéet, ñoo ko jëlee woon ay 18 heures yooyu.
Président du ñëw timis. Te beneen bi ci des, xaar ba mu tas da dañuy wax rek. Gis nga ku sa wujj di sëlëm, doo mos a set. Jëlal omo, jëlal détergent, jëlal saabu, jëlal xeme, xeme, xeme laa wax de, nga bomboo ko sa, waaye doo set. Lan mooy dafa xool ni meeting bi yaraax na moo tax ñëwul? Lan mooy loolu? Ban meeting a yaraax? Ban meeting mooy yaraax? Ak way bi coordinatrice, man xoolal, dafa am yoo xamante ne man su ma ciy wax sax damay sentir ne man maa ngi dellu gannaaw, maa ngi dellu gannaaw, parce que dafa am benn boroom xam-xam da daan yee nit ñi ci ay conférence, ki ay daje. Mais xam nga benn conférence la jàpp, yëgal ko àdduna yëpp, mu des 5 minutes pour ñu commencer, mu jóge ca fa mu dëkk ñëw ci bâche bi. Xam nga ñaata nit la fa fekk? Kenn nit. Kenn nit la fa fekk, toog jàkkaarloo kenn kii ki muy waxal, concentré wu ci moom. Tem ba mu rëddoon yëpp, mu wax ko ba mu jeex tàkk, kooko dégg ko, enregistré ko, mu ne: "Alhamdulillahi rabbil alamin, sama message jàll na." Mais ñun liñ bëggoon a dégg, dégg nañ ko. Liñ bëggoon a dégg mooy tey ji gis nga li ñuy wax naan dafa yaraax, dafa yaraax. Bu président Diomaye génne woon vidéo wala audio ne leen loolu ngeen di def santuma leen ko, du ñu tudd yaraax ga. Xam nga lu ñuy débattre ci le président wax. Mais pourquoi président encouragé leen?
Appuyer leen.
Pourquoi président appuyer leen? Pourquoi président won leen ne leen nekkuma fa tey, waaye maa ngi ak yéen à 100 %? Loola indiwul débat, nañ ci wax.
Boo déggee discours yi ñu naan les vieilles pratiques, le président indiwaat, dafa génn xaalisu réew mi di ko meetingé, ay t-shirt yi nga xam dañ ko doon bañ campagne ñëw ko, loolu la ñëw di def. Nan nga koy gisee tout ça? Ak aussi bëgg naa nga dikk ci le maire de Mbour.
Gis nga dama la bëgg a xamal.
Le
Dama la bëgg a xamal. Làqatu ak ne wàtt feeñe fi am. Président da dul hypocrite, ñu baal ma, maanaam président sax. Diomaye du hypocrite. Xaw ma financé na, xaw ma Serigne Gueye Diop financé, xaw ma la coordinatrice moo financé. Am na fi ñu meeting ba ay milliards, ay genn wàllu milliard wala boog milliard la leen dikkee. Xam nga lu ñuy wax? Nit ñee dagg billet. Loolu fu mu mos a am? Parce que ay fen, ay wax lu dul dëgg du bee jaaw. C'est que da nga ko wax rek ñu bàyyi la ci biir. Mais ku nekk xam na nu réew mi di doxee. Ku nekk xam na nu réew mi di doxe. Mobilisation ci meeting, mobilisation, ku ko fi wax ne defuma ko, waxuloo dëgg. Wala samay militant ñoo mobiliser ñëw, waxoo dëgg. Say mil, mais la preuve est que tey xaalis bii ñuy coow ci aji sa kii nu ñu koy tuddee te Ndey Xadi, ay plus de 100 millions. Am na yeneen wax yu ci génn ne ñi ko génne yoruñu xaalis booba, dañ leen ko génneloo, dañ leen ko jox, du ma tudd tur. Donc gis nga dafa am loo xamante ni buñ ci jëm boo fa fattee fii ñu jaar fële, yooyu amul solo. Serigne Gueye Diop dafa woote meeting de coordination Mbour. Li am solo, gën a am solo mooy tey ji meeting ba réussir na. Xam nga lu tax mu réussir? Maire Mbour ñëw na. Sëñ Issa Sall ñëw na.
Mais dégg nga.
Te da leen a tiital nag.
Nga may ma.
Wax ji yëpp da leen a tiital. Li ngay bëgg a wax maa la ko gën a xam.
Nga may ma.
Waaw, bismillah.
Nee nañ Diomaye sax, président Diomaye du moins, ñu baal ma, dafa daw parce que xelam xalaatul mu ñu jàkkaarloog Cheikh Issa Sall bi nga xam ni moo nekkoon CDC, lank di jël caution Ousmane Sonko, doon leen xeex laataa ñu jël nguur. Tey jii muy accepter à ce que ce monsieur ñëw di adhérer à la coalition Diomaye.
Yow, tu crois que Serigne Gueye Diop dana dem ba wax ak le maire de Mbour te jotul avalu président de la République, jotul accordu président de la République? Daf ko sañ.
Loolu moom c'est vrai, sañu ko.
Dof yeey wax rek. Serigne Gueye Diop du dox mukk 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 ci loo xamante ni le président de la République cautionné wu ko. Balaa muy def, dana ko yëgal. Bu defee ba pare, dana ni ko résultat yi lii la. Te président moo la gën a xam ni le maire de Mbour dana ñëw. Nañu wax leneen. Bu ñëwoon ci Pastef, duñ ko kaas de. Am na ñoo xamante ni ca temps Abdou Diouf la ñu woon, ca temps Senghor, ñu ngi ci biir Pastef.
Te kenn waxu leen dara.
Moo ku leen di wax dara? Ma carte ma caution, ku ko sos?
Ko
Xamoo ko? Booba sax booy juddoo xale nga, parce que jamono jooju la jamonoy Ablaye Wade. Suñu jigéen jooju nekk Bambey moo ko sos. Ma carte ma caution. Tey jigéen jooju ñu dénk ko seen parti.
Der.
Ñu dénk ko seen coalition, dénk ko xaalis boo xamante ni da koy séddale. Nañu wax ci loolu.
Kon transhumé du fi lu bees.
Waaye mani la, man kay tural naa la tur, dama ni la ma carte ma caution. Leer na wala leerul? Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni. Mais dama la bëgg a waxal ne la nag, Bachir, Pastef wala coalition Diomaye judduwul 1960 de. Ñi bokk ci Pastef judduwuñ 1900 2000, judduwul l'an 2000. Ñi bokk ci coalition Diomaye judduwuñ l'an 2000. Pastef kañ lañ ko sos? 2014.
2014, oui.
Boo ca adhéré yow wala nga ñàkk ci adhéré, judduwoo 2014. Avant 2014, foo doon wootee? Fan nga nekkoon? Lu tax nga bàyyi ko ñëw ci Pastef? Man fan laa nekkoon? Lu tax ma bàyyi ko ñëw? Lan laa léegi fa ma jóge ñëw fa? Lan laa man? Lan lañ may àtte?
Dëgg la.
Ñoom juruñu fi ñu bees ñoo xamante ni dañoo sos Pastef, déedéet. Ñoom ñooñu sax nga xamante ni ñoo jiite Pastef dañ daan voté, am na ñu ñu àndaloon démb. Fii amul kenn koo xamante ni dana mën a joxoñ moroomam ne ko lii nangam nangam maa ko. Déedéet, am na foo doon voté, am na foo milité woon. Dooni ma 2014 lañ commencé voté.
Dëgg la.
Dooni ma 2014 la, 2018 la président Ousmane Sonko soog a voté. Doo ma wax ni Diomaye de même ci lay soog a voté. Kon am na fu ñu bokkoon, am na fu ñu daan sànni seen carte. Ba ñu fa jógee wuti seen mbiru bopp, lan lañ leen di tudde? Ñi fa jógee nag ñëw adhéré ci ñoom, lan lañ leen di tudde? Ma carte ma caution.
Dëgg la. Alors Fi la la fekk.
Fii la ma fekk.
Alors loolu Loolu mën nañ ko jàppee forme bi.
Ak leneen.